Da ko wan ni ko waajee la sosoloon fayul, maa ngi nii toog. Abdourahmane yéeg ci kaw PMam ba doyal, président ñëw dolli, mu confirmer Abdourahmane ci postam.
Mimi Touré idem.
Mimi Touré ñëw idem. Pape, mës nga gis sa ministre bu ñëw wax la li mu la wax King Fahd, président bi toog ñëw dolli, mercredi ngeen tase di conseil des ministres, du haut de ses 2 mètres, Abdourahmane mu lay toiser te ci mënoo ci moom dara, parce que Ousmane est en train d'avaler des couleuvres, parce qu'il s'est embourgeoisé. Terrain bi ci ginnaaw cité déggal Petit Palais bi dafa neex de, dellu cité góor gi dafa metti de, ak motard yi ak garde du corps yi. Mais Ousmane li ngi avaler des couleuvres. Sa ministre wax la lii, président toog, président dolli, te mënoo ci dara. Lim ci teg sax mooy day jël Mimi Touré di ko yónni sommet chef d'état yu yàggul, jël Abdourahmane di ko yónni sommet chef d'état yi, mais dëggal leen, ñëw moom dolli ci ni jàmmalal askan bi. Bi ci topp nga ni ko apte nañu ko teg te Aïda Mbodj mooy continuer diriger ko, nga dàq Aïda Mbodj teg Mimi Touré. Mu ni la magistrat yi raxasal. Semaine boobu mu recevoir président UMS, recevoir président conseil supérieur de la magistrature, recevoir ñëpp. Maanaam lépp lu Ousmane waxoon, Diomaye def le contraire. Donc Ousmane mi ngi ci wax ji, Diomaye ne ci jëf ji. Waaye Pape, xeex bii ñoom ñu nekkee, mais Sénégal moo ci nar a nekk di sonn. Waa léegi ana wàllu waa askan wi, ñun waa Sénégal?
D'accord. Alors Badara, man doyalu ma, xam naa ni ñi seetaan doyaluñu. Te xam naa ni buñ ko mënoon bisaat dafay neex. Parce que macha Allah, Yàlla may na la loolu. Te itam xam naa ni jàkkaarloo na mën nañ la. Du ñàkk ñu format. Xam naa ni vraiment boo xam ne di nga mën a participer. Te loolu du mën a ñàkk. Mais dafa am laaj boo xam ne daf ma ñor. Muy le cas Farba Ngom. Dama bëgg a xam lan moo ko bàyyi ci kaso bi.
Farba de
Pour yow, lan moo bàyyi Farba Ngom tey ci kaso bi?
Kaawu Farba gàcce national la. De 125 milliards à deux portables, c'est du jamais vu. C'est inadmissible. Lii kenn mësu koo gis. Mais lan moo tax? Ousmane wax nañu ko, dañu ko lii mooy doon sa dernière élection. Farba Ngom, c'est quelqu'un buy polariser moom kese 9 à 10 députés.
Xas ko ni ko géwal nga.
Xas ko ni ko griitikat géwalam. Lu ñaaw. Moo tax ma ni wax ju ñaaw. Non, nañ ñu bàyyi quoi, wax ju ñaaw ci Ousmane Sonko la fekk.
Waaw, loolu moom Loolu moom mën naa ci ndax ci askanam.
Loolu mooy dëgg. Ku mën a tiim nit di ko xas Ku mën a tiim kilifa diine di ko wax ay awra, mais Ousmane wax na fi lu ne. Comprendre?
Mais lu bàyyi Farba Ngom vraiment ci kaso?
Mais Farba, non, déggoo man la gàcce national. Tahirou Sarr suma xarit la, mais Tahirou waruloon mën a génn ba fa Farba. Tahirou ci boppam nee na, moom Tahirou nee na Farba deful dara. Li ma ko fay dafa légal. Mais ku dem di jafandu ci portable pour téye fa Farba, mais loolu mooy kidnapping gi ñu ma def. Kidnapping bi ñu def Lat Diop, kidnapping bi ñu def Abdou Nguer bërki Dembo Ndiaye, Modou Fall.
Pape Malick Ndour.
Kidnapping bi ñu def Pape Malick Ndour, mais kidnapping bi ñu def Ahmed Ndoye. Mais Moustapha Diop lan lay def kaso ba léegi? Mais Pape, le cas Moustapha Diop, après dinaa ci ñëw.
Ci loo xam bor la.
Non.
Ci loo xam ne kenn mësu ko gis.
Moustapha Diop dinaa ci ñëw spécial.
Non, loolu moom.
Parce que li nga ni émission bi jeexagul.
Non, jeexagul, jeexagul.
Sénégalais yi namoon nañu trop.
Badara, jeexagul de.
Li ma war a waxtaan ak ñoom bari na.
Jeexagul.
Mais bu mel ne kaawu Moustapha Diop.
Non, Soya Diagne.
Kaawu Mais Pape Soya Diagne.
Soya Diagne.
Soya, loolu kenn mus ko xam nga, ñun suñu cas ridicule na. Mais wallahi Pape, kaawu Soya moo gën a ridicule.
Mais mu gën a ridicule kay.
Te billahi maa ngi leen di yëgal ni ñi ngi jàpp d'abord nit ku baax. Maa ngi moom ñu bokkoon benn chambre. Mais gis nga am na yoo xam ni bëgguma ci sax egg.
Ndeysaan.
Mais nit dina nekk ak nit ci famem mu xaw a feebar, mu koy taxaw. Féete ko foo xam ni nga ñëw jàpp ko, kooku nekk moom kese. Ci ay caaxaan. Ci ñi la jàppalu toog di foo naan ña nga hôtel zéro étoile.
C'est dommage.
Ñuy fowee la liberté des gens.
Non, loolu garaawul de.
Ñuy café.
Non.
Ñuy café tëj Pastef bi nga xam ne presque nee na 1000 personnes am mi ngi woon kaso.
Non.
Pastef nan lay café? Xam nga Cheikh Oumar Diagne, bu ñu demee ba Pastef mën a tëj Cheikh Oumar Diagne, mooy le pouvoir rend fou. Le pouvoir absolu rend absolument fou. Ablaye Wade nee woon na nguur ak xaalis am na ci ñu mu xajul. Nañu delloo si xel yi, Pape.
Nañu pencoo réew mi, nañu waxtaani réew mi. Ñun mënuñu bañ Sénégal. Ñun mënuñu bañ Sonko. Ñun mënuñu bañ Pastef. Ñun mënuñu bañ koo xam ne Yàlla moo la fal. Ñun dañu ni rek la liberté et la démocratie jaral nañu suñu bakken. Nañu waxtaani réew mi. Nañu gérer réew mi ci dal ak jàmm. Sinon bu fukk di gas, fukk di suul, pënd baay bari, mais résultat du am. Te nit ñi dañu war a happy.
D'accord.
Dañu war a bég.
Mais Badara, ñaan naa la partie 2 bi.
Waaw.
Xam naa ni loolu après dinañ xool.
Inch'Allah.
Mais jàppal ci partie 2 bi mu nekkaat exclusivité, s'il vous plaît.
Mënul ñàkk.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Parce que yii ngay wax ni yëpp yu ñu war a développer la.
Inch'Allah,
Te c'est important. Ma lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf,
Remerciement boo xam ni vraiment amul fu mu yem. Comme ni nga ko waxee. Di la ñaanal aussi tam ci ni nga ko waxee. Ci bët yi nga xam ni nee nga dafa am jafe-jafe.
Jërëjëf.
Parce que loolu tam lu metti la.
Jërëjëf.
Nga dal la nga war a dem faju ji. Faju ji loolu ñu tëj la ci kaso bi. Te xam nañu ne loolu dal na la. Mais loolu ba pare ñu tegal takkal la bracelet bu lay tere nga dem mën a faju ji.
Dëgg la.
Loolu mooy li dal Lat Diop.
Ndeysaan.
Loolu nekk aussi, xam nga, dafay romb sax mbiru justice. C'est-à-dire dafay romb sax mbiru leneen lay daal di doon quoi.
Wallahi.
Wax dëgg Yàlla, parce que bàyyi la nga dem faji say bët yi nga wax askan bi ne la da nga ko doon opérer. Te loolu bët nekk loo xam ni lu am solo la. Loolu yaakaar naa ni gàllankoor ci nit.
Pape, leen rek laa lay ñaan de.
soxor mënu ko passé. Oui.
Société civile bi, grand Alioune Tine, taxawaay bu rafete noonu mosuma ko gis. Moundiaye Cissé, taxawaay bu rafete noonu mosuma ko gis. Birahim Seck buntu Buntu dik.
Babacar Ba aussi.
Mais le jeune Babacar Ba.
Babacar.
Mais société civile bi, Babacar Ba, yaakaar gi Sénégal am ci moom, Yàlla na ko Yàlla dooleel.
Amiin yaa rabbi.
Parce que taxawaay bi Babacar Ba taxawee dafa yéeme. Mais Pape, di sant Sénégalais yëpp, di gërëm Sénégalais yëpp, di leen wax ni wallahi, défendre la démocratie du Sénégal moo ma gënal man suma bakken. Képp ku toogoon di ma ñaanal, Badara Gadiaga sant na la, gërëm na la. Waa Rëbës, sama xarit yi, dinaa ñëw def émission spéciale pour yéen.
Dëgg, jërëjëf Badara. Rëbës du la tax a rëpp.
Waaw, non, Rëbës du ma tax a rëpp mukk. Mais Pape artiste nga, loolu dafa neex.
Donc xam nga rek man doomu Ndaga Ndiaye laa, moo tax.
Ndaanaan nga.
Doomu Ndaga Ndiaye laa.
Doomu artiste nga.
Voilà, mi ngi noonu. Xam nga doomu Ndaga Ndiaye Voilà, mi ngi noonu.
moo tax da ngay mën a créer.
Moo tax parfois su ma gisee kuy wax ci Pape Ngagne, war nga xam ni doomu Ndaga mën na tontu.
Wallaay ndeysaan.
Donc su ma tontuwul, xëy na peut-être ñaar moo tax.
Wallaay ndeysaan.
Li ngay wax intéressé wu ma wala yow yaa ma intéressé wul.
Wallaay, wala nga nekkoo niveau.
Voilà, loolu la rek, intéressé wu loo ma. Donc vraiment merci beaucoup.
Jërëjëf Pape.
Ñu lay gërëm bu baax Badara, di gërëm la régie.
Jërëjëf.
Di gërëm Chérif Dia.
Jërëjëf.
Gis nga Chérif vraiment ni muy taxawee ci ku baax wey.
Ndeysaan, nit ku baax. Nit ku baax.
Vraiment Chérif di ko remercier.
Nit ku baax. Macha Allah.
Sama remerciement ci moom, wax dëgg Yàlla, du amul fu muy yem.
Ndeysaan.
Di remercier la régie. Gis nga taxawaay bi ñu taxaw ñoom ñëpp vraiment ci enregistrement bi.
Jërëjëf.
Vieux Diouf, Pierre, ñoom Babacar.
Ndeysaan.
Serigne Mor, Mamor.
Ndeysaan.
Boo fi nekkee di lim daanaka fi ngay nekk ñoom Jogomaay ak aussi ñi nga àndal ah.
Du jeex parfaitement.
Vraiment ma ràññee ci sa rakk aussi Cheikh.
Ndeysaan, waaw. Suma rakk yi Freddy, Sama grand frère Fara, xalif général.
sa rakk sa rakk Freddy. Waaw, te xoolal taxawaay boobu dafa rafet.
Bour Fall, mais ñoom Émile booy yi moom aw ma seen fay.
Waaw, oui,
Sama rakk yi.
Ndeysaan.
Demba Jama borom Pikine.
Non mais xam naa ci dara.
Mais Abdou Karim Metsu borom Paris.
Ndeysaan.
Mais du jeex.
Ndeysaan. Ndeysaan, c'est vrai.
Mais loolu dinaa ci ñëwaat.
Incha Allah.
Waaw, dinaa Partie 2.
Donc loolu ci partie 2 bi la. Incha Allah.
Jeexagul.
Alors jeexagul. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Badara Gadiaga. Vraiment ñu amoon mbégte ci recevoir ko. Di leen jox daje incha Allah ci beneen numéro Faram Facce bu ci Yàlla andee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
République du Sénégal.
D'accord naa bu ñu si jógee di auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéey nañu gouvernement.
Procédure laa respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
République du Sénégal.
D'accord naa bu ñu si jógee di auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéey nañu gouvernement.
Procédure laa respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Bi ñu commencé politique ba léegi, loraange sur loraange. Suñu waxee ngeen ne respect de l'institution judiciaire. Gatsa gatsa rek léegi. Gatsa gatsa. Man Ousmane Sonko maa ko wax, gatsa gatsa rek.